Voulez-vous construire votre bâtiment avec des matériels de qualité? Waaw, da ngeen a bëgg loo leen tabax ñu ne gongo. Choisissez QX. Et oui, Quincaillerie Xéewal, Quincaillerie Xéewal Fall et Fils. Dama ne lépp lu ngeen di wër ci matériel de construction, fii la fekk baax. Fer, ciment, bois, peinture ak carreau. Quincaillerie Xéewal QX ñoo ma ci doy. Lépp luy marque d'outil, lépp luy matériel de construction, Quincaillerie QX ñoo ci mën. Nous sommes au Guédiawaye, marché bu bees, Dakar, Sénégal, ou appelez-nous au 33 837 11 80 ou 77 371 79 87 ou le 76 645 28 03 ou le 76 645 28 04. Quincaillerie QX, Quincaillerie Xéewal, le bon qualité au meilleur prix.
Wala kersa fi wàññi.
Ku ma déglu dégg man la maam moo.
Boy gaz yaan waay boy, ah. Xoolal, xoolal, xoolal.
Eh, sa tànk yi Fall yow. Eh, sa tànk yi ak ataaya bi Fall yow laay waxal de.
Soof ngeen. Lan ngeen soof?
Ataaya bi ak sa tànk yi daa mën a nekk.
Yéen li xew ngeen wax, li xewoon ngeen wax.
Boy Fall.
Lu leen ma indi yéen lan la?
Non Fall, Non, lu mu la wax dëgg la.
lan laa leen def? Defuma leen dara, da ngeen maa soxoree. Dama nekk ko ñu bële nangu seen gel moo leen naqari. Loolu da leen naqari. Booy ku mer karaam yàlla. Loolu ma laay def.
Booy, sa tànk teg ko fii de.
Loolu toll noonu daf leen teg seen tànk.
Boy Fall, bu ñu tooñee yaa ngi dégg ah.
Booy yéen lan la?
Boy, may ñu waa nga ay.
Lu leen ma sonal.
Waxuma lool de, waxuma lool de. Ndeysaan bàyyi ko moom, moo xam ak jaay taaram, moo xam ak jaay taaram.
Bu nekkee ay wàllum jël nga fi wax.
Ama nii naa sa yu bon.
Boy, boy, boy,
Booy neen def.
Sama boy soof yi ñoo fi nekk.
Ah.
Booy doon soof waaye.
Booy.
Xool ay dabu Ba yow.
Eh. Yow mi laa wax, yow mi tiim rajo bi, wàññil ma rajo bi.
Ëpp na.
Yow booy, booy fayal ma, fayal rajo bi, fayal rajo bi. Ma ne naa fay rajo bi. Yéen booy ay nit ngeen.
Si naka?
Booy seet leen li ngeen di def ci Yàlla. Ah, yéen wóoru leen ne ndax koñ bi am na malade, ngeen yokk seen rajo bi ba mu sës. Te yéen booy lii ngeen di def nii, lii ngeen di def nii, war ngeen koo mën a dépasser. Ah, yéen ku leen xool xam ne yéen ñii war ngeen a làkk 18 ans. Yow moom booy de xam naa la, yow da ngay xale xalelu, waaye ñii yëpp mat nga leen bàyyi. Ah, yéen booy lii ngeen def, y a pas de sot métier.
Waaw, lu ñuy def du ma jàng ba pare am liggéey, def ay formation, déposé di xaar état mooy toog fii pa.
Gis nga.
État la.
Loola leen di rey, lu ñu wax ngeen ne état.
Ah, lu ñuy def du ma jàng ba dee ba nag 18 19 ans nga koy jàng.
Déggal 19 ans. Booy gis nga état bi ña ca nekk ñëpp ay nitu àll lañ. Dëkk ba la ñuy jóge ñëw di liggéey fii ba am lu ñu am. Booy jaayum café gi ñan ñoo ko fii def? Du waa dëkk ba? Ah.
Waaw.
Ba ci seen ataaya gii, yow ku la xool xam ne ku mën ataaya nga. Boo ko tegoon ca bopp koñ ba ne boo ko jaayee day jar, ndax boo yee koy def léegi, te loolu waa dëkk baa koy def. Booy gis nga ba ci mbuusum jaay këriñ gii, boo leen dajale woon li ngeen jot a am, jënd seen saaku këriñ def ko mbuus 20, kii ataaya ñëw jënd ak seddaay gii di ñëw, boo leen ko tegee di ko jaay, loolu mënu leen a dimbali. Fu mu ne nii man leer na ma ni mat ngeen ci takkum jabar. Tey ji yow mii buñ la waxoon kaay takk jabar, xam nga loo ciy maye? Waaye man sekk xam nga rek damay xaar sama yaay teggi natt quoi, bu teggee xam naa lu muy jot a am man la koy jox ma takk, loolu nga ciy am. Kii bu xëyee waaye père démb xam nga rek sama samedi bi baaxul quoi, dimanche bi damaa xëy aw ma lu ma dékkee. Looloo leen di rey. Te yéen ñi ku leen xool xam ni làkk ngeen 18 ans. Yow moom magum jëmm nga, boo jógee nag Yaakaar ne ma ngaa maase ñii sa juddu fii la. Uti leen xëy. Lii ngeen def mënta jur dara. Taal seen rajo ba mu sës, yokk ko di déglu. Xalaatoo leen malaat, xalaatoo leen lenn. Te lii ak dëkkandoo la. Te ngeen dàq weñ gi.
Mais gars yi, paa bi mu wax dëgg la de. Gars yi, nañ jéem a tax paa bi sax jox nañu idée. Nañ jënd fii saaku këriñ teg fii nii di jaay mbuus 100 francs, loolu mun nañ ko.
Booy, nga dem jaay.
Nga ni?
Nga fi jaay këriñ am man bu la mel ma nekk si koñ bi.
Yow da ngaa ñàkk fayda booy, da ngaa ñàkk fayda trop.
Defuñu loolu, mën naa fi nekk di jaay këriñ yi ñaax fayda yooyu. Dama am fi gel fii di liggéey.
Booy Booy bi nu mel dara baaxul.
Fii métier bi benn métier jël xeet. Li paa wax nag mooy yoon. Fii jaay café, jaay ataaya, yoo lépp métier la. Nañu fexe am xaalis mu lew nag, ñu ñàkk ko mu lew ñu. Loolu rek moom solo. Dañu bàyyi si font yi te liggéey nag.
Dem liggéey, man damay teg caayan su ma nammee dara woo sama mère ngeen dem. Yéen moom nii rek ngeen fi nekkee. Yow moom dama jaay kër yi. Mënu ngaa jaay kër yi sax.
Booy bi booy bàyyi naa ànd ak
jaayu man damay bëloo man.
Non booy, da ngay waar bu ñu waxee 1 2 3 rek mu wax ay waxi jigéen. Yow sa jigéen nga jël bopp def ko sa bopp bi. Bàyyi loolu.
Non non, ci man dem leen jaay kër yi.
Booy wuy ma xel leen ataaya bi. Yow moom
Yéen nag Fall lu mu wax neexul dëgg, waaye dëgg la wax de. Sa humiliant de war kii sa humiliant. Dafa jaay kër
booy ñoo nekk fii si kaar ci caayan damay naan.
Da ngay def nànk nag yow. Da ngay def nànk de.
Boo toogoon nag sax ñor na.
Booy bi nu mel baaxul moom rasaam yi.